Li am ci réseaux sociaux yi, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mooy parfois boy de puy de yi ak yu ñàkk fayda yi. Man nag yooyu dama see nekkut. Doomu ŋawti ŋawti bi bari na depuis fan yi yëpp, depuis génnub àdduna Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Wax ji bari na, coow li bari na, ñu bari waroon jaar foofu delluwaat sunu borom, parce que duñu xam kañ la ak fan la ak naka la. Ñu bari war a jàngat si loolu, mais déedéet, mbir mi sax dañ ko mujj jël fàtte que am na ko génn àdduna, nekkaat si yeneen i détails yoo xam ne amul bopp amul genn. Kañe googu nga xam ne bëgguma jaar si turam, nga xam ne ay ati at ba ci ay weeri weer, saaga bu ne saaga na ma ko, mais man aw ma jotam comme nu Sénégalais yi amee jotam. Abonné wu ma si moom, du ma ko seetaan, du ma ko déglu, parce que koo xamante ni boo ko seetaanee amul looy am ci yokkute ci sa côté borom, ci sa côté dunia, amul. Man kooku du ma attardé wu, du ma tardé si moom. Déglu leen lu baax li ma wax. Koo xamante ni bu mu lay déglu gisuma yokkute boo ma mën a yokkal ci sama côté diine, gisuma yokkute boo ma mën a yokkal ci sama côté xam-xam pour ma mën a tekki dara, am dara, doon dara, kooku du ma attardé wu une minute, du ma ko def si yow. Mais Sénégal bii tey, ñu bëri ñu ngi fi doon ne jële leen fi Macky Sall, jële leen fi Macky Sall, andi leen Sonko. Sonko sax si boppam yërëm naa ko. Ki ngeen jàpp ne mooy réel war a defar Sénégal, war a développer Sénégal, di Ousmane Sonko, xool leen ñaata abonné la am. Ngeen dem si kacapan bii nga xam ne amalul Sénégal benn njëriñ lu dul lor sénégalais, yàq sénégalais, toroxal sénégalais, 4 millions et quelques abonnés. Avec ça ñu ne Sénégal la ñu bëgg mu développer. Jamais ba yowmal xiyam ku dul Sonko mënul développer Sénégal, parce que c'est la mentalité d'abord, la mentalité des Sénégalais. Barki alxuraan, am nit yoo xam ne nag dañu ko jël rek ragal ko mel ni Yàlla. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ay Sénégalais, nu ñu ragalee kañe boobu nga xam ne bëgguma jaar si turam ndax seexlu jaar si turam, ragale wuñ ko Yàlla. Pour lan? Ana lu fi nit di ragal? Lu mu mënal doomu aadama? Du liggéey la nga dee, du yuuxu la nga dee, du téye sa wërsëg, du poñe la. Looy ragal si ab gunóor, ab kaña? Nekk leen nit. Koo xam ne bu daje woon ak jigéen bu am 14 ans si mbedd, mu dóor ko ba def ko taatu nen. Billahi wallahi wa taala, ay nit di ko ragal, ay nit di ko jox importance. Pitié naa sama Sénégal. J'ai pitié de mon pays, pitié. Nit koo xam ne bu toogee sax ci toogin rek, il n'est pas présentable. Buñ ko ubbiloon armoire jasneer, bu ko solee du ko jàpp. Buñ ko ubbiloon costume yu président de la République di sol, ñu solal ko ko, du ko jàpp. Ab gunóor, ab mbóot, nit koo xam ne tuñi baqatay poqataani xasaw, nit koo xamante ni du salaamaaleykum, Sénégalais jox ko importance. Barki rasulillahi, dama waaru, dama ne man, qu'est-ce qui se passe? Bu paree nag xam naa Kalifan sa nangam tànday. Man keeruma loolu. Bu ma ragaloon loolu du ma toog fii di wax. Kalifan sa nangam tànday rek la mën. Du jàkkaarloog man saaga ma, du ñëw sama kër saaga ma, ba yow ma xiyaam du ko def. Barki alxuraan, buñ ko doon may 1 milliard de dollars et des immeubles, du jàkkaarloog man face to face saaga ma. Billahi wallahi wa taala. Sénégalais jox ko importance, yenn woykat yi jox ko importance, yenn soi-disant nit yi nekk Sénégal jox ko importance. Lu ngeen di ragal? Koo xamante ni lu mu la xamal tey, suba tey nga ne wuy sama ndey. Koo xamante ni lan moo nekkoon liggéeyam? Ndey Njaay Bànneyaa, sa taata ngi nii. Ngóor, sa taata ngi nii. Duudu, sa taata ngi nii. Meer bëgg fàllu, sa taata ngi nii. Nit ñi jox ko importance, ñenn ñi ragal ko. Lu ngeen di ragal si gunóor bi? Koo xam ne bu yaayam dee woon suba Sénégal du teg tànkam Sénégal ba yóomal xiyam. Lu ngeen di ragal si moom? Bu yaayam crise cardiaque suba mu dee, du ñëw jaale si yaayam. Barke alxuraan, Billahi wallahi wa taala, buñ ko doon may 500 milliards de dollars, yaayam dee suba ñu ne ko ñëwal jaale sa yaay, jet privé ngi nii, du dem. Ok, merci. Man je bloque quelques gunóor yi quoi. Dinaa leen tegal nag ay audio. Gis nga Adji Mass, Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, ay Zal Mbaye, ñu war a xoolaat seen bopp ngeen, ñu war a amaat fulla ak fayda seen bopp ngeen. Mame Ndiaye Savon moom, yaakaar naa ni bés buñ ko gisatee muy naan da yëgat si live gunóor boobu, wala mu toog si live am ne maa ngi béggee gunóor boobu, ah, sénégalais yi dinañ dal sa kaw de, parce que sans gunóor boobu réussir nga sa vie. Boo wootee live, sénégalais yi ngi lay wuyu si, yaa ngi toppatoo sa bopp. Gunóor boobu dara lum la apporter, kon ban importance la leen amal? Ba démb maa ngi si dagg-dagg yi Zal Mbaye, ñu ngi teg ay audio wam fu mu doon toogee naan wéy Maam Ndiaye nii, Maam Ndiaye naa. C'était juste pour mélanger, jaxase. Si guddi si ma gis mu ñëw yëg live Zal Mbaye. Zal Mbaye non, man jàppewu ma la dara. Ñàkk ngeen fulla, ñàkk ngeen fayda. Man nit mën nga ma def weer wala ñaari weer bu ñuy juboo juboo, waaye mënoo ma def si bëccëg bi, si guddi nga ñëw mel ni du woon man. Ay xuloo yu fi amoon, Zal Mbaye am lu ma waxoon Maam Ndiaye Savon lu yàgg, sénégalais sax fàtt nañ loolu, mu ñëwaat play audio yooyu. Pour lan? Pour xoolu Maam Ndiaye métti si Zal Mbaye. Waaw, kooku nu muy génnee audio si suba, guddi mu bëgg a ñëw sa live nga may ko fa importance, mu naan wey, c'est-à-dire yéen nekk leen nit, nekk leen nit, respecté leen seen bopp. Gunóor bi lan la leen mënal si lu ñàkk fayda? Si gunóor bi dafa mën a tukkil seen aduna. Lenn la mën mooy saaga, lenn la mën mooy saaga, saaga. Waaw, fii ku ragal ñu saaga la tey ngaa xaru ji. Lan ngeen di ragal si ku leen saaga? Est-ce que nit bu leen saaga suba du ngeen ndékki wala du ngeen añ wala du ngeen reer? Lu ngeen di ragal si ku leen di saaga? Ku mën saaga na saaga ba taati tàng, bu leen ko lijjanti. Autour du tour bi muy def yépp, dafa sonn, dafa xoox, ay nelawam doyul, lekkul, naanul, ci jafe-jafe yi métti la nekk. Koo xam ne Cheikh Yérim Seck bi ko doon dimbali, ba mu bëggee luy neex waa Pastef, dafa ñëw teg ay audio Cheikh Yérim Seck. Ki nga xamante ni maire bëgg fàllu wane na ay taatam, kooku bu amoon ay audio si Eva Séduction da koy wane. Amut. Fan yii yëpp gis ngeen Mami Cobra, dinaa Mami Cobra bëgg Mami Cobra jël benn 200 000 wala 300 000 daal di ko nabak mu noppi. Man Mami Cobra téléphone la ñu wax. Mame Ndiaye Savon, je parle ci kaw, ñëpp a ngi seetaan. Un euro musul jóge si moom ñëw si man, dama ko soxlawut. Mami Cobra fukki dërëmam musul jóge si moom ñëw si man, dama ko soxlawut. Ku dul moom ci réseaux sociaux yi même chose. Benn aji maas laa mës a xam ne mës na ma yónnee 30 000 bu ma juumul, mooy jour bu mu teggee not, parce que tout le temps dañ doon wax téléphone di kaf. Ma ne ko teggi nga aas bi de ba mu jëndee oto bi. Mu ne yaay sama góor, dama lay jox loo jëndee pizza. Mu wee foog naa 30 000 aji maas. Koo xamante ni mu ngi leen di jéem a chantage ay temps, ànd ak Mami Cobra di xas Maam Ndiaye, di xas ñoom Adji Mass pour Mami Cobra di ko jox. Mu ëlbatiku tey bëgg xas Mami Cobra pour jiboog Maam Ndiaye. Moo tax muy jiboog ay Zal Mbaye ak ay Adji Mass pour jege Maam Ndiaye, parce que wax na Maam Ndiaye ba sonn, Maam Ndiaye faalewu ko. Léegi mu ne day jéem a dal si kaw Mami Cobra pour luy neex Maam Ndiaye. Bu ko defee Maam Ndiaye ne ko Adamo, yow sama nit nga, sama xarit nga, seytaane bari doole, am teel foofu 200 000. Bu ngeen ko defee ngeen ñàkk fulla, ngeen ñàkk fayda. Robinet yëpp tëj. Nguur gi fi nekkoon dañ ko doon mosal. Moo doon tax bu ngeen xoolee archive ay vidéo fu muy naan Sonko laal Adji Sarr, Sonko laal xale bi, vidéo yi ñu ngi si YouTube bi. Parce que boobu ñoom Farba Ngom ñu ngi koy mosal loolu ak loolu. Mooy live mu doon toog ay jamono naan ku kii ma may ko 100 000, ku kii ma may ko 200 000. Kañ la gëj a taal live ne ku dugg ma may ko 1 euro? Mënu ko. Na taal live am may 20 euros, na taal live am mu may 20 euros.
Cadeau yii lañ koy jox, si lay fayeeku, si lay fay fu mu dëkk ak si lu mu lekk. Démb la mujj audio sama benn boy bu nekk fii ci Paris di ko ñaan 200 euros. Barki alxuraan, te je vous parle avec des preuves. Sama benn boy Haalpulaar fii ci Paris la Adamo audio naan jàpp si rek 200 euros, 100 euros sax baax na. Billahi wallahi wa taala, ngeen xam ne torox na. Jamono jooju mu ngi sànni onze pour Mami Cobra daal di ko ne: yow xoola fiis, bàyyil sa yooyu, ñëwal nga nekk jàmm, waaw, bul dem si ñee, am teel foofu wéef bee ngi nii. Da doon sànni carte bi diggante Mami, diggante Maam Ndiaye. Nekk leen nit, ay jigéen ñu mën góor ngeen, ay référence ngeen ci biir Sénégal, mais seen yëfu golo yi ngeen nekkee nii dina tax Sénégal yëpp jéppi leen. Da ngeen commencé zéro dem ba 50 jamono ji, ñëpp xamee leen ay jigéen ñu jàmbaare. Jigéen bu njëkk Sénégal koo si wax, ñu bëri seen carte la ñuy taxaw di taxawaalu Ponti ak Almadi si territoire yi. Yéen si jaayu mburaake ngeen am alal, muy Mami Cobra, muy Maam Ndiaye Savon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon fulla boobu ngeen am ak fayda boobu ba ndawu jigéen ñu bëri si Sénégal di roy si yéen. Bu ngeen duggee si TikTok bi, ñii di jaay cuuraay, ñii di jaay parfum, ñii di jaay dàll, lépp yéen a wane yoon bi. Kon da ngeen war a santaat borom bi, xam ne vous êtes des références ci biir Sénégal. Yéen la ñu soxla biir Sénégal, mais du ak gunóor bu voyage depuis plus de 10 ans si àll bi, vélo amu ko, vélo, vélo ngeen bëgg jox ko ku importance. Li ngeen am seen biir compte yi, li ngeen am si dëkkuwaay, ci takkuwaay, amul virgule bi tàngal mant yoru ko. Lu dul ñoom Viviane Ndour, souvent ñoo koy dimbali. Te dinaa teg ay audio, dinaa teg ay audio, tappate leen ma live bi. Bu paree nag na saaga, na yuuxu, loolu rek la mën. Man ragaluma loolu. Ay Kaliphone sa nangam taan day, Kaliphone yaa wax li Sonko, Kaliphone chargé de mission, Kaliphone yaa am passeport diplomatique. Ay waxu yu daanu si saret, ay waxu dof. Moom xam na ni ku ko ragal si réseaux sociaux yi, Kaliphone bokk si. C'est juste rek bokkunu fu nuy géemee, dund ni bokkul, meli ni bokkul, dëkkuwaa ni bokkul. Moo tax bëgguma di tudd turam, bëgguma wax si ñoom. Xam nga nit bokkunu xam foofu. Koo xam ne toog na àdduna di gis sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, Yàlla weeral leen ko bëccëg ndar kàmm pour ngeen ne mala nga mala. Parce que xaj mooy dox si mbedd, nga koy gis ay kooyam di génn, muy laalante ci mbedd. Nit ju jur la niñ la nar a juree, sàng la, jongal la, muur la, nga dem ba tolli ponkal, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii. Bu doon nit la, 100 ans dootul génn si réseaux sociaux. Waaw, ku rusul sama koy yaa ngi nii, kooku dina rus toog fii naan ay Maam Ndiaye xaaral ma jubóo kii. C'est-à-dire bopp la ñu amul bopp, ñu leen di foowee. Ay xale yi am 14 ans, 15 ans, 16 ans di ko topp. Moom xam na ni amul kilifa bu koy déglu, parce que kilifa yi am na lu ñu bëgg seen biir bopp. Ab dof, ab wandang, ab nit koo xamante ni salaamaaleykum. Léegi fan yii yëpp yéen a ngi dégg mu naan dinaa teg audio yi, dinaa teg audio yi. Mami Cobra dugg sama biir live, daa dina moom keeru loolu, lijjantiwul loolu. Bu amee audio na ko teg. Ba léegi tegul audio. Yan audio? Audio yi Mami Cobra doon xuloog Mame Ndiaye Savon. Loolu ça fait 2 ans maintenant, on s'en tape. Mame Ndiaye wax na Mami, Mami wax na Mame Ndiaye, Mame Ndiaye wax na Mami, Mami wax na Mame Ndiaye. C'est le passé. Dañu yaakaaroon ne bu ñëwee day teg loo xamante ni barki dem boo Ndiaye la. Moo tax Mami ba mu ko waxee tey, woo na ma téléphone, ma ne ko yéen a war a am fulla, yéen a war a am fayda. Bu leen di wax ak kii, bloqué ko. Mu ne ma tonton Kali, man bloqué naa ko. Ma ne ko boo ko bloqué wul, sa problème la. Say audio lay ñëw di ko teg ci TikTok bi, nit ñi di saaga sa ndey. Comme loolu ngeen bëgg, continuer leen. Li muy def mën naa ko def, mais jomb naa ko. Li muy def du fit de. Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon, bu jàkkaarloo nag Mami Cobra du ko saaga, bu jàkkaarloo nag Mame Ndiaye Savon du ko saaga. Barke alxuraan, billahi wallahi wa taala. Léegi xaaral ma teg audio yi nga xamante ni ku ko woo mu ngi lay enregistré. Ñi ko doon woo ñëpp, man moom yàgg nañ waxante, mais buñ doon wax it moom xam na na teg ay audio Kaliphone, parce que xam naa ni may waxee ak ñoom. Ku ko mënti woo si kaw suuf mu ngi lay enregistré. Adji Mass, ay jamono woo nga Adamo, mu enregistré la, jox audio yi Mami Cobra.
Tey yaa ngi jéem a jubaat ak moom, mu enregistré waat la di xaar jamono. Mame Ndiaye Savon, même chose. Keneen ak keneen, même chose. Yéen a war a am fulla, am fayda, jël ni morom bloqué ndeem. Mais da ngeen ñàkk fayda, xamu leen lu ngeen bëgg. Ñuy taf seen ndey di xas seen ndey, yéen daa mel ni loolu da leen di neex. Yéen bu dee loolu da leen di neex, tey ma see commencé bokk, ma ñam si bokk, ma barkeelu si, comme cela vous fait plaisir. Génn leen su lu ngeen ne. Kii bu ñëwee live am di leen tudd, bu leen ko jox importance, bu leen yooyu. May la moo tëj micro, mu ngi ma doon woo, jotuma. Maa ngi lay woo aji. Dimanche li nga non mami, bul ma ne bu ko teg, dinaa ko teg. Man see ngeen nekk, nekkuma si, parce que maa ngi dégg sax aada moo ngi live léegi, mu naan woo nga ko Mamy Cobra. Comme yéen bëggu leen seen bopp, man bi ma wooyee tey suba, dama la conseil, ma ne la bloqué ko, nga yónnee ma capture ne bloqué nga ko. Yónnee nañ ma léegi aada moo mu ne woo nga ko léegi, waxtaan ngeen. Comme yéen bëggu leen am fulla seen bopp, bëggu leen am fayda seen bopp, dem leen, mu ngi noonu, na saaga seen ndey, na taf seen ndey, na wax seen ndey. Yéen comme loolu moo leen di neex, seen problème la. Man damay teg lu may teg, du seen 100 francs bu mu mës a lekk si yéen, j'en ai même pas besoin. Xam nga toog na ne danga ma fay 100 000 francs, sama trayel bàmmeel 50 centimes. Mamy Cobra musul dugg si wéevu Kaliphone Sall ba yowmal xiyam, dama ko soxlawut. Barki alxuraan, mami ngi seetaan. Bu fekkee Mamy Cobra 1 euro wala 10 centimes wala 500 francs bu gën a tuuti si xaalis CFA bu Sénégal mës na ko yónnee Kaliphone, yàlla bu ma njëriñ sama aduna ak sama laaxira. Maam Ndiaye waxi noppi, ñoom Fantri ko waxi noppeek, ñoom Fant Mbuub ak ñoom daal consort bi daal, amul ku xamante ni Kaliphone mës na la audio ne la jox ma 1 euro wala 5000 wala 10 000, te ba yowmal xiyaam du am. Man dama xam ki ma doon, xaal pulaar laa, cubalo pur. Man ñii duñ ma yeb ba yowmal xiyaam, duñ ma yeb. Léegi ñu déglu Adamo bi ko Adji Mass woowee téléphone, mu enregistré ko, yónnee ko Mamy Cobra. Ñu déglu, on écoute, ngeen tapoter live bi, damay déglu rek. Audio yi bëri na, mën na 20 audio, mais ñu déglu.
Képp ku ñëw ni la man dama ko wax Mamy Cobra nangam day.
Mais yow Mamy Cobra, même bu dul dara, ne xam nga lan fan nga defee erreur. Soo ko wuru la woon a sëkkatal naan la waxal Mamy Cobra ak loo mën a wax sax daa foo ak yooyu yëpp. Mais xam naa ne tiital na la. Non, may ma ñëw rek. Xam naa ne tiital na la, te xam naa ne da ngay bañ ko saaga sa yaay ji ndax da ngaa bëgg sa yaay. Yaa ngi dégg? Man xam naa loolu lépp, moo tax nga jaar foofu wax la ngay wax. Mais Mamy Cobra bu déparé Thiès ñëw Thiès, moom départ noonu ñëw Thiès rek ñëw ci yow, am na lu ko fa indi, te am na lu tax mu ñëw fa. Yaa ngi dégg? Te man may ma ma ñëw rek, may non, may ma ma ñëw rek. Xam nga Mamy du seeti nit ci lu ñàkk fayda. Xam naa li tax, man mii xam naa li tax mu ñëw fa ak lan moo ko indi Thiès. Loolu jarul leeral ci live, parce que man bu ma la baalee rek baal naa la, mais man lépp xam naa ko.
Non, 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 Dara lu ñaaw.
Waaw kay. Waaw kay, kon da ngaa juum. Li da ngaa juum, da ngaa def erreur. Man daal dinaa bàyyi mu sedd, dinaa la jéggal barke Serigne Babacar Sy. Mais live fu Soko moom, bu ma la fa gisatee ngay wax wala mu wala dina dugal ci live Adji Mass, Viviane bu doon woote, ngó mbiisu ngóone di woote, Lay Jaañ di woote sax, duma la baal. Lii moom léegi laa la koy wax, dinaa bàyyi nag.
Waaw, mais gindil photo Cheikh Abdou Karim.
Baax na.
Dégg nga?
Baax na, xewal.
Ba pare xoolal, wuy ma, déglu ma.
Waaw.
Allo.
Maa ngi dégg,
képp ku ñëw ni la Adji Mass nee na nangam Cobra, barke Cheikh Abdou Karim.
Dafa ñaaw de. Yow da ngaa foo géeg yooyu wurul. Xam nga lan moo tax ma la koy wax? Non, waaw, boo déggee, waaw, dama déglu ma rek.
Sama couverture boutique, déglu ma Adamo. Man xam nga ne ñun ñëpp ñoo far.
Waaw.
Keroog ba may def couverture boutique bi fii ci boutique bi laa nekk di waxee ak yow. Mame Ndiaye fii la ñëw. Fanta Mbow fii la ñëw. Mamy Cobra du wax ni man woowu ma ko.
Dëgg la.
Waxee woowu ma ko, waxul lu am.
Dëgg la, mais dama ne la waa waaw kay, dëgg la.
mais li gën a rafet man tey li ma sekk ak ñoom sekk ma.
Léegi Adji Mass, dama ne la Non, xoolal, li nga seq ak Mamy Cobra, seq koog man.
Non.
Seqoo koog, dégg ma rek, seqoo koog Soko, yéen ñaar ay nit ngeen nekk ay xarit.
Déedéet, déedéet. Yow Soko mi ngi may doog a saaga tey. Yow yàgg nga maa saaga.
Waa kay, kon
Mais dama lay wax bi Viviane taxawee ni ma dama bëgg yow ak Adama bu leen xulooti.
Mais dama ne
Dégg nga, Viviane Chidid Ndour woykat moo ko woo ne ko yow Adamo bu leen xulooti. Ñoom Viviane di jox Adamo importance. Sénégal fii la toll. Adamo jamono ji mooy avocat Mamy Cobra jamono jooju, di dal si ñoom Adji Mass, di leen menacé. Nit woo leen di leen menacé, ngeen di neexal. Mu naan ay bu ma la gis tey ngay live Soko mooy kan ba di la tere live booy dem ak boo dul dem. Yéen a ñàkk fulla, yéen a ñàkk fayda. Moom Mamy Cobra la nekkoon avocat am.
Mu woo la téléphone, nga ne ko Adamo, hey, je n'ai rien à foutre, aw ma lu ma wax ak yow. Mamy Cobra jigéen la, may jigéen, moom laa joteel. Nañuy dóorante taat ba yowmal xiyaam. Xuur nga yor, wutil sa moromu xuur yi. Loolu mooy tontu. Waaye déedéet, nii la demee, xasuma ko, waxuma ko. Viviane nee na bu ñu xuloo, mu ne ngeen ñàkkal seen bopp fayda, jox nit importance, mel ni procureur leen woo, mel ni procureur leen woo. Bu leen woowee ne ñëw leen si live bi, ngeen saf puub sax, da ngeen di bàyyi seen puub bi daw wuy si ko si live bi. Yéen, yéen a ñàkk fulla, yéen a ñàkk fayda. Kii lan la mën si yéen? La ana seen fulla? Bu leen woowee allo, c'est nga ne ko hey, tojal sa waay, xoola bul ma waay coupel, bul sa numéro na mujj tay dugg sama appel. Nit dañu am fulla. Mais muy lay woo fii di la chantage fii, dem ci Mamy Cobra, mel ni mbóot. Ay jigéen ñu war leen jàppale, war leen taxaw di dugg ay mel te ngeen delloo leen ñu sunu ay xuur. Bu dee yor ngeen ko sax, bu dee yor ngeen ko. Ana jigéen Mamy Cobra, Mame Ndiaye Savon, Adji Mass, Fanta Mbuub, jox, redonnez-nous.
Loolu lépp xam naa ko, Viviane.
Yow sama doom nga, moom sama doom la, damaa bëgg ngeen arrêté seen man ci laa Gëj a xuloo ak yow.
Waa kay, yooyu yëpp, yooyu wuy ma.
Ba may def ouverture boutique bi fii, ci boutique bi laa nekk di waxee ak yow. Mame Ndiaye fii la ñëw. Fanta Mbuub fii la ñëw. Mamy Cobra du wax ni man woowu ma ko.
Dëgg la.
Bu waxee woowu ma ko, waxul Mais li gën a rafet man tey li ma sekk ak ñoom sekk ma.
Dëgg la, mais dama ne la waa waa kay, dëgg la. Léegi Adji Mass, dama ne la Non, xoolal, li nga séq ak Mamy Cobra, séq koog man.
moom au moins Non.
Séqoo koog, dégg ma rek, séqoo koog Soko. Yéen ñaar ay nit ngeen nekk ay xarit.
Déedéet, déedéet. Yow Soko mi ngi may doog a saaga tey. Yow yàgg nga maa saaga.
Waa kay, kon
Mais dama lay wax, bi Viviane taxawee ni ma dama bëgg yow ak Adamo bu leen xulooti.
Mais dama ne la, loolu lépp xam naa ko, Viviane.
Yow sama doom nga, moom sama doom la, damaa bëgg ngeen arrêté seen Man ci laa gëj a xuloo ak yow.
Waa kay, yooyu yëpp, yooyu wuy ma. Déglu ma.
Ba ngay defal Mame Ndiaye nu ma la def?
Waa déglu ma, non, non, yooyu yëpp xam naa ko, mais Mamy Cobra, déggal, déglu ma, Mamy Cobra, Adji Mass, yow ci boppam da ngaa, waa da nga may déglu rek ma wax la. Da ngaa juum, juum gi nga juum mooy bu la Soko woowee, yow Mamy Cobra waroo woon a sax démentir bay wax, ndax même bu fekkee lu baax séq ngeen ko, moo xam yow nga defal ko ko wala moom mu defal la ko. Nit da ngay xool bu maanaam bu méttee, da ngay jël la ñaawoon démb nga teg ko ci lu baax lii tey mu rafet. Mais tegal la tiital la, man xam naa ne da ngaa tiit, Soko da laa sëkkatal ne damay génnee saaga sa yaay gi, looloo la tiital moo tax nga wax.
Non, non, non.
Ñëpp seetaan na live.
Amul lu ma génneel.
Waaw kay.
Bul wax loolu.
Da nga, non, da nga def lu ñaaw. Nangu nga ne def nga erreur tey. Loolu moom xanaa xam nga ne yow def nga erreur, boo tëddee da nga ko xam. Def nga erreur bu mag, barki Serigne Babacar Sy.
Waaw, man nag, man boobu ba tey gis nga, mais nit ñi kuy ñëw di wax loolu.
Waaw kay.
Man ba ma taxawee Carrément.
Waaw kay. Waaw.
Bi ma taxawee wax ma li nga bind, effacé ko dama.
Mais xam nga man mii bu ma neexoon damay taal sama live, wax lu ma sentir ci yow, wax li ma xam ba pare, wax ñëw bi nga xam ne nii moom Mamy Cobra ñëw na ko sa kër, ndax man xam naa la ko fa indi. Mami ñëwul sa kër pour cagatu, ñëwul sa kër pour taxawaalu, ñëwul sa kër pour lu ñàkk fayda. Man xam naa Mami, billaahi. Mais dama ko du def parce que jox naa la sama kàddu ba pare.
Waaw.
Waaw.
Gindil Cheikh Abdou Karim.
Mais def nga erreur bu mag. Lii moom bu mu loolu dëgg la, mais da ngaa waroon a dugg ci live di démentir, ndax bokku leen li ngeen di def. Nit ki bu melee nii da nga koy bàyyi. Bokku leen. Yow sa image buñ la doon teg di teg sa ko yaay njëkk a jar. Bokku leen.
Non, mais dama la bëgg a xamal benn affaire, Soko mi ngi may doog a saaga tey.
Ah non, da ngeen a def da
Du yéen a ngi dégg. Des na yeneen. Mais lii c'est juste rek pour yéen ngeen moytu kaña bi. Waaw, Adji Mass laay woo pour arrange diggante ak Mami. Lu si jar enregistré ba dem sànni ko Mamy Cobra. Ba man audio yi Mamy Cobra moom ko jox tey suba. C'était juste boobu mu ngi dunguru Mamy Cobra. Ay jigéen yu jote. Xaara ma woo kii, xaara après jox Mamy Cobra, Mamy Cobra tamit daal di branché Wave bi. Ne ko merci, sa liggéey rafet na. Tey mu bëgg ëlbatiku dalaat ci kaw Mamy Cobra. Suba mu ñëwaat dalaat ci kaw Mame Ndiaye Savon. Ba kañ? Ngeen war a am fulla, war a am fayda, ay jigéen ngeen, ay nit yu responsable, ngeen bëgg seen bopp, respecté seen bopp, doxal Sénégal daal di jëm kanam. Moom kaña gi ngeen bàyyi ko côtéem, yor lu mu lekk, yor lu mu naan, ci yéen la yaakaar jamono ji. Nguuru Sonko ak Jomaay bi moom, booy Pastef yi sax joxuñu leen 10 000, waxuma la ak moom mii, amuñu kuñ jox, lekkuñu naanuñ, seen nelaw doyut, ay buntama tëju, fépp taxaw, fépp taxaw. Si yéen la yaakaar fu mu toll ni nag pour am coup bu am doole. Boo waxee mu naan Kaliphone liggéeyul, Kaliphone liggéeyul. Yow yaa ngi Europe, am nga titre de séjour, wanal nit ñi fooy liggéey.
Bu taalee live am, gars yi, Kaliphone liggéeyul, Kaliphone amul document. Yow am nga document, won ñu fooy liggéey, won ñu fooy liggéey. Ñu déglu yeneen audio yi.
Bugguma di live sax di la saaga, ndax li barki Serigne Babacar Sy, bugguma sax di la, ndax dafa am fun jaaroon mu ñaaw, ay nit woote. Mais Adji Mass, chaque jour nga dugal bopp. Waaye yow Adji Mass, lu tax coow lu ñëw di nga ci bokk? Adji Mass, Soko bu la woowee doone ko, boo amee looy xeex, xam nga ne Soko ëpp la plateforme, am nga ay télé, am nga ay rajo. Adji Mass, boo ne woon dama ne ñëpp wuyu la.
Déglu ma.
Bàyyi di def erreur.
Muy Soko comme mu ci doon, yow yaa gën a xam ne man kenn jaralu ma ma yàq nit. Loolu moom ñëpp ma ko xamal te duma fen, duma.
Bokku leen li ngeen di def, bàyyi di dugg ci ay erreur.
Keroog ba kooku ni ma aji dama la ko ñaan Adamo bu leen xulooti. Keroog yow man yi moom.
Non, tey def nga ko de, ndax tey dugg nga, tey def nga erreur bu mag. Non, tey da nga maa respecté wul ci boppam ba pare yéeg manqué ma de respect. Looloo ma gën a metti sax. Aji, tey bu ma taaloon sama live bii, li ma naroon a wax da ngay bàyyi àdduna barki.
Li mu naroon a wax du lenn lu dul caga la, taat bu rëy la yor, data bu rëy la yor, doomu sarab ndeyam la. Loolu lu tax nit di bàyyi loolu si àdduna? Kii da leen di tiital, du sarab ndeyam, nekk la nit. Bu leen saaga, bu leen ko lijjanti. Na saaga, na yuut, na doxot, na puub, na wax lu ko neex, ngeen virgule ko. Am leen fulla, am leen fulla. Yorul seen taatu neen, bu ko yoroon génne ko. Yorul seen ween, bu ko yoroon génne ko. Lenn la man, ah, Adji Mass caga la, Mamadou Ndiaye katt na ko, Daouda katt na ko, di fen rek di dajale. Loolu la mën. Sénégalais xam nañ ne duul kat la. La ngeen di koy jox importance, lu ngeen di koy ragale ba mu woo leen téléphone di leen di enregistré, ngeen war a am fulla, am fayda. Yéen a ko jox importance.
Sëñ Babacar Sy mais am na lu may seet, billaahi.
Waxee rek baax sëñ Babacar.
Bul duggati kii ci seeni mbir. Man bu ma koy wax ñoom taxuñu de. Yow laay conseil ne la bokku leen li ngeen di def. Li ngay def ak kee la muy def bokkul. Bul la dugalati ci détail.
Boss, est-ce que mën nga maa déglu? Doo ma dimbali gindi photo Cheikh Abdou Karim bi kii.
Baax.
Déggal boss, dindil photo sëñ Abdou Karim bi. Bu tafee photo sëñ Abdou Karim, mook sëñ Abdou Karim la. Mën nga maa dimbali dindi photo sëñ Abdou Karim? Lu sa yoon, na taf ba yowmal xiyaat.
Amul problème. Baax na, naa la ko dindi.
Dimbali ma kiti ko.
Baax na.
Waa kay ñu naan.
Maanaam yow daal yaa war a dugg tey wax lu leer, même boo leerul si ñoom sax nga sànni ay kàddu. Man de dinaa la woo téléphone, dinaa la woo téléphone. Yow nag boo nee ci live bi nañ leen jéggal ndax ay jégal leen, baal leen, ñu xam ne yaa leen gën xool Sénégal gi, ma bàyyi leen barki seen.
Dégg nga lii, Mami Cobra la koy audio naan Mami Cobra ngoon si live bi dam lay woo ñu dal si kaw ñoom Maam Ndiaye, ñoom Adji Mass, mais boo bëggee ñu jéggal leen, ñu jéggal leen, parce que boobu mu ngi encaissé. Mami Cobra nekk ab góor wata bang di saaga ay jigéen pour sa dañ lay sa jigéen lëf mooy fay kooy pour kooy di dal si kaw lëf. Delloo ñu suñu xuur ci respect, ñàkk jom.
Maanaam yow daal yaa war a dugg tey wax lu leer, même boo leerul si ñoom sax nga sànni ay kàddu. Man de dinaa la woo téléphone, dinaa la woo téléphone. Yow nag boo nee ci live bi nañ leen jéggal ndax ay jégal leen, baal leen, ñu xam ne yaa leen gën xool Sénégal gi, ma bàyyi leen barki Serigne Babacar Sy, merci.
Dégg barke sëñ Babacar Sy.
Waaye moom moo woo Soko sax, Soko woowu ko. Moom moo woo Soko ne ko kattal ndayam, loolu rafet na. Woo Soko ne ko kattal ndayam, te keroog ba nga amee problème dig maa taxaw tott day sa kala ndax génne sama xaalis. Billaahi sama xol bi tàng na, barke Seydina
Ñi kay duñu ay nit ñu baax.
Muhammad yàlla.
Duñu ay nit ñu baax de, mais dinañ ko rëccu nag. Tey lañ koy rëccu mami, tey lañ koy rëcc.
Dégg ñii duñu ay nit ñu baax. Waa ñii duñu ay nit yu baax, nga bëgg tey ñëw di leen woo pour am 10 dërëm si ñoom. Man nit ki bu ma nee baaxoo baaxoo, du ma ànd ak yow. Mami, ñii tey lañ koy rëccu, tey laa leen di liveal pour lan? Nekk leen nit, ngeen jox seen bopp respect, ngeen juboo yéen ñëpp, ngeen nekk benn benn caapataat, bañ leen di leen jaxase. Juboo leen entre sœurs. Baraaket bu jógee fële bëgg leen jaxase, ngeen nangam tàndeem. Nekk leen nit, sër yi nañ juboo, liggéey leen. Ñàkk jom, jaxase ay jigéen.
Waaye moom moo woo Soko sax, Soko woowu ko.
Gis nga mami, bisu wax bu jotee ak bisu leeral ak teg li nekk ci taabal ji, da ngay ñaan yaay, ñaan papa.
Xam nga ñi gën a am importance mooy sa yaay ak sa papa. Ñaan leen ne dugguma pour wax lu ñaaw, mais lu nu may setal ma am lu ma wax teg à côté. Ñeneen ñi si des ñëpp ay deuxième leen, ay waa Cees ak sama xarit yeeg sama doomu bàjjan yeeg sama ñooñu ñëpp deuxième lanu. Man maay wax ak yow.
Dinaa la jël, dinaa la jël.
I
Defal sa demande, gisuma sa demande. Dinaa la jël. Audio yi des na, xëy na daa am loo bëgg leeral. De toute façon daal, yii yëpp ay audio yi yàgg la, mais fu mu ne nii dafa bëgg ngeen xulowaat ak mami nekk leen nit.